سفر بمسس جنة، سفر بمسس جنة، سفر بمسس جنة. صححت لي رب البرية البدن، صححت لي رب البرية البدن. أصبت قبل من قلوني بددا، فديتني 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 ربي بسر ولن، فسستني عداك بولن. رفضت ما سهار لي وما بتن من منورا بفادل الحسن. باركت لي باركت لي في من جلا ومستكن، وظاهري وباطني فيك سكن. ملكتني ملكتني ما اخترت لي سفنا، وكنت لي بلا انتهاء بلا من. ساقيتني ساقيتني ما بقيدك أكثرا، صافت جملة قلاتي بقرن. سهدتني بما كفاني المهن، يا من لفلكي بفيدك سهن. جسدت لي سر النفاس الفتن بكل فام.
Nattu bi agsi. Mu waaj waajtaay yu mat sëkk, batale yam batale, jaayanteeg boroomam, dajeeg ay noonam ca Jeewal, jaar Luga dem Ndar. La xew Ndar mën naa tegtal ku nekk mettik liggéey bi. Ku nekk sa biirum réew ñu lay boole gaynde guñ xiifal, buñ la génnee nu ñuy def ak yow, baña luñ ko woon dara. Moo tax nee na nattu yi am na ci yoo xam ne xayra xuruuji ruux yi, dee rekk laa defut, waaye lu dul dee def naa ko. Sëñ Tuubaa jàmbaar ju dëgër ja ca mën a muñ ga, su demee ba naan lu dul dee def naa ko. Kon natt yooyu mooy njëgug liggéey bi, mooy njëgug liggéey bi. Ku ne xam na ni ba ñu bàyyi ko lay xew Ndar, xew ci Ndakaaru gii, muy ba mu agsee àndaale kooram, néeg ba ñu ko tàbbal, lañ ca boole ci lu mën a lor nit, perangaale ci ay rabboo ki xotti biteel, def ci ay produits chimiques yoo xam ne mën naa rey nit, buux ko ca ba tëj ko, te mu yendoo voyagé ci saxaar, wàcc bëgg a ndogu, ñu woo ko mu dem, ñu buux ko ca tëj ko. Allahu akbar. Waaye du wonk du jàmbat, du wonk du jàmbat. Loolu day tegtale rek ay nattoom, ndax li ñuy wax ne lépp lu jiitu dee moo gën a woyof dee, waaye lu topp ci dee moo ko gën a metti. Kon loolu dama bëgg a tegtale rek ne ku nekk sa biiru réew ñu lay def noonu, suñ la génnee, suñ la génnee nu ñuy def ak yow, suñ la génnee nu ñuy def ak yow. Mbokk yi, tumuranke gu mat sëkk, gu dara desut, nga xam ne ni ko Cheikh Mouhamadou Lamine Diop ad Dagana yi nettalee ci Irwa u Nadim, kero bi muy samp bantam yooyu ca maa yomba ngir di firndeel jàkka, bëgg a dog barab bu dogu bu muy jullee, muy jëmmal jàkka, te tubaab ba di ko sempi teñ xuloo ca nañ ca xuloo. Taarix boobu lu siiw la, waaye lu ca feeñ mooy Xuloo gi muy xuloo moom Yelli Sëy tubaab boobu te ñuy wax ay wolof, la ñuy wax sax la kàddu yey naqari naqari, daa mel ne lu neex ci sëriñ bi ngir ba mu gëjee dégg ku ne dama ne mu ne ah. Kon tumuranke foofu la mën a yem, tumuranke gu metti. Xuloo ba sax dafa neex ci moom ngir wolof ya muy dégg. Kon luy ab nattu akub tumuranke mu koy jànkonteel te jeexitalul dara ci li muy def ci digganteem ak boroomam, ay ibaadaatam, ay nawaafilam, ay tagg yi muy tagg sangam ba Rasulullah sallallahu alayhi wa sallama, di bind ay xasida, di dajale ay gaal. Defe naa ne ba ko fa boroom gaawaan fekkee lam ko ca jox ak li mu tàbbal ci géej gi ak bi mu dikkee li mu indaale, kon nëppaluwul benn yoon. La ca gën a yéeme nag mooy su fekkoonte ne da nga demoon ci jawwun académie yin, muy atmosphère académique boo xam ne da ngay jàngat di xool xasida ya ko fekk ca géej ga ak nattu ya, ànduta ki mun jiit, amutug jot, doo xam lu muy mos, gisul ku koy wét li tiitaange war koo jàpp, littérature arabe bu rafet ba mu fay def. Loolu jar na ay séminaire, jar na ay séminaire. Waaye ñun liñ fi bëgg a wane rek mooy noonu mu wax ci ñaari bayitam yooyu rek la mel. Baayaxtuhu fi lbarri taxta sajara walbarru tayibun wa xawli lbarara. Baayaxtuhu fi lbahri taxta sajara walbahru musbidun wa xawli lfajara. Ñaari bayit yooyu soo leen di peese xarfan bi xarfin ñoo tolloo ci arut bi lépp. Baayaxtuhu fil barri ak baayaxtuhu fil bahri, arut bi benn la. Taxta sajara ji jenn jee. Wal barru tayyibun wal bahru musbidun wa awlil barara wa xawlil fajara. Mbokk yi, loolu luñ ciy jàngate mooy Sëriñ Tuubaa mi woon ci Mbakke, ca Daaru Salaam, ca Tuubaa, àndam yu baax ya wër ko, muy def la mu daan def. Sëriñ Tuubaa moomee moo nekkoon ca tefesu géej ga ca Maayomba, kàccoor ya wër ko, muy def la mu daan def, tiitul rëfut. Mel na Sëriñ Tuubaa mee sori taxul dara soppiku. Boo gisutug soppiku ci bayit yi, doo ko gis ci dunduk sëriñ bi. Kon wenn melokaan la masa am, mooy wéetal boroomam, di ko jaamu, di liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di xett li mbindeef yi. Saxalat ni ibadatu rabbil alamin wa tilawatu kitaabi rabbil alamin wa ittibaau sunnati xayril alamin wal ijtihaadu fi masalihil alamin xan iltifaati illa mafasidil alamin. Ba nattub géej ga mat, mu dellusi ci réew mi, te waxtu wa diir ba jeexut, ndax daa mel ne contrat diggante ak boroom ci géej gi bu jëkk ba 10 at la woon. Ardaytuhu asra sinina bi xidam xaalisatan lisil wujudi wal xidam. Njàmbaar ga mu def ba def ko lépp ci samaana ijajin illa xalilan moo sabab yoonu gànnaar. Waaye mbokk yi, yoonu gànnaar it du woon ak noppalu. Yoonu gànnaar du woon ak noppalu. Nee na man sanna zayri xibba aama aksasi misla masiri rasa aama jaysasi sabata kawnahu jahulan xumra bal wa tatyibul alilil xumra. Kon yoonu gànnaar wi tamit ak ay nattoom, ak ay nattoom, ak jëli cëri ay góori yàlla yu fa nekkoon ba jóge fa, te ña fa nekk amatuñ yittey góor yàlla yooya, te cër ya bàyyi ko ci yàlla, mu war a am góor yàlla gu am yittey góor yàlla yooya ñëw fa, ñu jox ko cër ya, mu dem fa dajale cër ya dellu seeg moom. Looloo tax mu daan dénkaane itte, dénkaane na ba tey mag ñi Itte di leen wax ne mbaa du ngeen def ni naar yi def. Su ngeen ko defee it, li dal naar yi dal leen, bala ngeen a amul dund jóg. Itteem juréy ja, himmati yartaxat li xidmati nabi, himmati yartaxat li taxlimil xulum. Saa boo déggee Sëñ Tuubaa mu ne yëkkati naa sama yitte ngir lan? Liggéeyal yonent bi, ngir liggéeyal xam-xam rek. Waaye yoon wi ci boppam juddoo ci itte, di yoonu yitte, di yoonu yitte. Rabbi asxaabaka bil himma wala turabbihim bi darsi faqat. Yoon wi di yoonu itte, dundam gépp di itte, ba tax wet goo ci xool da nga ci yéemu, wetam goo natt ci ay wetam yu bari yi, genn goo ci jël soo ko beroon di ko analyser, da ngay defee ne nit mënu ko. Ci karawaan bi sëñ Fallou Galas mi dinay wax baat bu xoromu, waaye bu mat di xalaat la. Mooy 2012 ba léegi, te loolu dañ koo takk waaye jiitu na ko. Ñun ñu ngi yor ay 4x4 di topp bolom ngelamu li te mënaguñ koo dab. Ay 4x4 di topp borom ngelamu la, foo dem ñu ne moo fi defoon lii, nga jaar fii jël fële, te fiñ jëmagut a ëpp, te yaakaar naa duñ dajal mukk. Te loolu mooy wetuk fa jultu bayna al ulama wal awliya. Wëndeelu gi mu daan wëndeelu di dem ci barabu gaay yu baax yi, luñ matoon a mot lil mu mot li ko, cër bu fa nekk te nara la ngaa mu fab ko yóbbu. Wetuk kooku, wetuk wëndeelu gi rek. Waaye boo demoon ci wetuk bind gi moom, xel nanguwu ko. Li mu daan jëflanteel ak di ko lijjanti taxul ñuy wax. Kon borom dund gu fees dell te dara mësu cee neen. Lam anhuma lam yu fi di Sëñ Tuubaa nee na du ma jub lu mukk lu amut njariñ. Lu ngeen gis ma nekk ca njariñ la, bal la gën lay doon, la gën lay doon. Bi muy ñëw fekk na fi baax, daa indi gën. Lum nekk la gën lay doon. Moo tax diir bi mu def ci nattu yi ba boroomam, ba liggéey ba mat, boroomam nangul ko ko, pay ga war caa des, muy màggal gi ak ni mu nekkee événement exceptionnel. Mooy lu bari bu doon luy sukkandiku ci xel, danga naan liggéey ba mat na, tubaab ya bëggoon nañ koo sànki, Yàlla musal na ko, dellu si na, ñëw na ci réew mi, am na ndam. Bis bi mu ñëwoon mu di ko màggal, déedéet. Bis bi mu duggee ci liggéey bi xeet li xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bis boobu ci lay sant boroomam, ci lay sant lu boroomam. Loolu it di lu mu wéete. Déggaata guma am réew walla nit mu woote di feete di célébrer bis ba guerre ba tàmbalee, bis bañ duggee ci jafe-jafe, bañ génnee kay. Sëriñ ba mu duggee ci liggéey bi xam ne alhamdulilahi rabbil alamin, xeet yonent bi sallallahu alayhi wasallam dana xeetliku, bis boobu la ko boroomam jox mu di ko sant. Tawfiixi suñu boroom nag moo indi bis bi nga xam ne ci la duggoon ci liggéey bi, bis bi la ci la liggéey bi mataat, ci la liggéey bi mataat. Dafa mas a wax Sëriñ Xamsatu Jaxate, di wax ak moom ci wàllu géej gi ba àgg ci 18 ci safar. Mu ne ko moom day asuuna yi mag ñi daana ñett li muy waxe noonu tubaab yi. Loolu it ku ne xam na ko, alaas yi mooy kat yi al asuun. Mu ne ko asuuna yi bis bi takkoon nañu ko ba di ko xam. Nee na saa bu 18 ci safar masaana dellu si, bis boobu tubaab yi daanañ ko xam, luñ daan jëflanteeg moom danañ ko yokk 10 yoon ci gën koo metital, gën koo tumurankeel. Ne ko sama boroom it noonu la daan lim daan jëflanteeg man ci biir, noonu la ko daan fule. Lu ma teg ren, bu déwénee dana ko ful 10 yoon tegaat ko.
Ba ci njaareem bi mu xëyee bis booba dellu si muy séentu nattu yi, jàpp ne boroomam dana ca jëflanteeg moom lam ca daan jëflanteeg moom ci yaram wi, am ci lu moy sangam ba ñëw jaajëfal ko rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, ne ko nattu jeex na, ak pay moo ci des, ak pay moo ci des. Mu sant boroomam bu baax, santaane it ñu sant le ko boroomam. Koo xam ne sama mbég sa mbéga, su bis bii dellu seetee nang ma ci sant le sama boroom. Foofu tamit njàngat mu am solo ne ci mbooleem yi ñu fi gis muy ay jafe-jafe mbaa lu ñuy lijjanti ci àddina, lu ci nit mas a gis ñu ne Sëñ Tuubaa nee na nañ ko ci jàppale. Mbooleem luy nattoo ci coono ak i metit, moom rekk moo ko gàddu, demal boppam, demaale ñu. Cant rekk la woote ne nañ ko ko defle. Yëg na ne li ci war laaj na ñu jàppale ko ci. Koo xam ne sama mbég sa mbéga, bu fu la bis bi fekkat nag ma ci santle sa borom, nag ma ci santle sa borom. Mu mat a bàyyi xel bu baax kon te mat a waajal. Boo delloo ci loolu mu doon wax ak sëñ Amsatu, danañ koy faral a wax ci waajtaayu màggal bi sëriñ bi liggéey liggéey bi boroomam di ko nattu. Saa bu 18 ci safar ñëwee, tubaab yi dañuy ful nattu bi 10 yoon teg ko ko, tegaat ko ko. Boroomam lim ko doon nattoo ci digganteem moom da koy ful 10 yoon teg ko ko. Kero bi muy wax sëriñ Amsatu ne ko nag, waaye li taxoon may liggéey ca yoon bu njëkk boobee ko boroomam déclaré ne ko liggéey bi mat na, pay gi moo des, nee na mbooleem la taxoon muy liggéey lépp jot na ca ba dara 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 desu ca. Nga xam ne keroog ba mu ko fayee, bu tàggoo woon ak moom demit du tee murit yépp am liñ bëgg ci Sëñ Tuubaa. Waaye suñ borom deful noona. Saa bu bis bi dellu seetee, lam ko fayoon ca at ma jiitu, boroomam da koy fulaat 10 yoon dellu tegalaat ko ca, te pay gu jëkk ga rek fajoon na ajoy murit yi. Waaye kon bokk yi, luñ ciy jànge fii ak àgguñu ci luñ màggale ren, bu déwénee ñu màggale fukkam, toppandoo guñ sëñ Bàmba kat. Bañ koy nattu lu ko dal ren, bu déwénee fukk koy dal. Biñ koy fay luñ ko jox ren, bu déwénee fukk lañ koy jox. Bu ñuy màggal luñ màggale ren, bu déwénee nañ màggale fukkam. Loolu la sëñ Muntaxa bëgg. Kon ñun ñépp nañu waaj fii ba ca bis ba, ab quartier, ab dëkk, fépp nay riir ñu naan safar. Bu bis ba dikkee ñu naan Ila Touba. Ñépp maase xam ne sëñ Touba jenn jëmm la, màggal wenn xew la, keneen mënu koo am. Sëñ Bambay sëriñu murid rekk moo ko mën a am.